Man de nu ma mel tey wala lu ma am, maa ngi koy sant sëñ Mbàkke Soxna Lo, sama sang bu tedd ba. Liggéey naa ca wanagam ba liggéey boo xam ne ba ma koy fekki du ma ko réccu, ndax xam naa ne tey lu ma am rek la ma doon jëf ci wanag woowee tax, ndax jëfinu yéene laa ko doon jëfe, xol bu sedd laa ko doon jëfe, ak taalibe laa ko doon jëfe.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk ni baaxoo topp di ñu seytaan ci seen bii di Wilaya TV, saa su nekk ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, xam ngeen ñoo ngi ci weer wu màgg, di weer wu tedd, di weeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di weeru gàmmu. Xam nga ne saa bu gàmmu gi jubsee dañ koy waajal ci ay waxtaan, li nga xam ne noonu la ko Sëriñ Tuubaa diglee ci ñu dundale ko bis bi. Waaye xam ngeen ne Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Soxna Lo féete fal ca Louga, ñu gën koo xam ci Sëriñ Xaadim Louga. Ginnaaw bi nga xamee ne ndigal li amee na ci Sëriñ Cheikh, daa gàmmoo foofee ca Louga, ñëw ci Sëriñ Mbàkke ba ci Sëriñ Xaadim. Waaye noonu la ko mboolem jabar Sëriñ Mbàkke Soxna Lo gi di dundalee ci bërëb yi wuute, muy Taayif, Xawlu, Bayla. Waaye Sëriñ Xaadim tamit féete fa ca Louga, di ko fa dundalee, ànd kook mboolem tundu njàmbur gi yëpp. Xam ngeen ne saabu gàmmu gi dëgmal see nag, dañ koy waajal ci ay jotaay yu am solo. Tey ji nag ñu ñëw fii Touba Xayra, fekk fii ki nga xam ne mooy di soxna Faati Asan Fall, di doom ci Serigne Cheikh Modou Mbenda, moom Serigne Modou Mbenda Fall, moom Cheikh Ibrahima Fall. Bokkoon ci soxna yi nga xam ne dañ doon sàkku ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala ci biir kër Serigne Mouhamed Mbacke Taïf. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom jotaay bu amam solo ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne nekk woon na ko foofu ci biir kër gi, taxawaay bu am solo bi nga xam ne amoon na ko ci dongo yi nga xam ne ñoo fa doon nekkoon doon sàkku ngërëmul Yàlla, waaye nekkin wu rafet bi nga xam ne nekkoon na ko ak mbooleem soxna yi nga xam ne ñoo la fa nekkaloon doon sàkku ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala. Mu fas yéene waxtaan, waaye rawatina nag soxna Njóoba bi nga xam ne moom mooy waajur Sëriñ Xaadim bi nga xam ne moom mooy dundal bis bi fële ca Louga. Kon soxna si, dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokk yi ni seetaan, ñu door dugg ak yow ci biir waxtaan wi.
Naaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ di sëriñ Mbàkke Muhammad, suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan sama borom Yàlla taas ñu ci barkeem te guddal suñu fan, ñu yàgg fi di ko ñaanal. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di fas yéene waxtaan ci bis bu tedd bi sëñ Xaadim Mbàkke di def ca di ko gàmm ca Louga, di ko liggéeyale baayam bu tedd ba ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi ziyaare ñëpp, di nuyu ñëpp. Ñun de ñoo ngi bàyyi ko njaareem, kër Cheikh Ibra Fall, di doom ci sëriñ Cheikh Fall Modou Mbenda. Mu joxoon ma àddiya san baay, muy san baay joxoon ma àddiya sëñ Mbàkke Soxna Lo, maak sama juróomi rakk yu góor, ñun lañ joxeendoo, ñu ñëw ci kër sëñ Mbàkke Soxna Lo benn bis. Taayif nag maa ngi fa dem 1980. Ñu dénkoon ma ku ñuy wax soxna Njaxat Silla, bokk ci magi barsàq ñu sëriñ Tuubaa yu njëkk yi. Moom nag sëñ bi da ko féetale woon Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha yóbbu woon ko Taïf, dëwal ko fa, mu nekkoon ci loxo sëñ Cheikh Mbàkke ak sëñ Mbàkke Soxna Lo, sama sang ba. Taïf nag ba ma fa demee fekk naa fa soxna Xadi Jóob, muy soxna su mag ci sëñ Mbàkke Soxna Lo.
Fekk naa fa soxna Xadija di soxna ci sëñ Mbàkke Soxna Lo, muy yaay sëñ Moustapha Mbàkke. Fekk naa fa soxna Faati Mbàkke Jeng, muy yaay soxna Maymuna Mbàkke di soxna ci sëñ Mbàkke Soxna Lo. Ñooñu doonoon samay magi daara yoo xam ne yii falaa leen fekk. Ku ñuy wax soxna Ndey Sila Njaay it fekk na ma fa, falaa ko fekk sax, waaye ci sama kanam lañ ko joxe sëñ bi, maa ko jiitu ci kër ga. Ñoom it ñoom daal laa àndaloon foofa ci Taïf di liggéey ci wane ko soxna Njaxat Sylla, di liggéey sëñ bi. Ma fekk fa nag sëñ Xaadim Mbàkke muy tuut tànk di jàng foofa, sëñ Xaadim Naar, sëñ Seex Mbàkke, sëñ Mbàkke Soxna Lo, sëñ Saal Mbàkke, sëñ Bas Mbàkke, sëñ Fàllu, ñoom ñépp ci sama kanam lañ nekkoon. May leen ziyaare di ñaan sa borom Yàlla guddal seen fan, ñu sut seen baay ba aw fan. Ñu nekk fa nag nekkinu rafet, dooni taalibe rek yee ñu joxe woon, ndax ñun nekkuñu fa woon nekk jataayub soxna, jataayub taalibe lañ fa nekke woon, doon sàkku ndigal rek, di taataan ndigal, di jëfe ndigal. Loolu lañ fa nekke woon, nekk ak njabootu sëñ Mbàkke Soxna Lo ak taalibe yi ak soxna yi. Noonu daal lañ fa nekke woon ci wanagu soxna Njaxat Sylla. Yàlla def nag sëñ Xaadim mii nga xam ne nii moom ngeen fa moom bis bii tey mu nekk fa ci sunu kanam, yaroo ci sunu kanam. Ma mën a seede ne bis boobee ma njëkkee taxaw Taayif mu doon tut tànk nekk sama kanam, melokaan wa nga xam ne wii moom laa ko fekke woon mu mel na di gone ba fii may waxee ak yow amut soppiku. Yar ba woon ca moom ma fekkoon ko ca moom moo ne ci moom bu fi mu nekk. Teey ga nekkoon ci moom, moom laa gis ci moom ba fii ma nekk nii. Am sutura ga nga xam ne gi moom la amoon sutura ba nëgën si moom laa gis ci moom. Fonk doomu aadama, jox ñu cër lool, bëggoon ma lool it nag, ndax sëñ Xaadim dama bokk ak moom lu bari, sëñ Mbàkke dooru ñëw, waaye ñun ak bokk dañu fee indi wut, ak taalibe moon fi indi. May dox doxalin woowee ci ak taalibe ak njabootu sëñ Mbàkke Soxna Lo googee, bokk na ci sëñ Ahmadu Mbàkke moom soxna Xadi Jóob ak sëñ Mbàkke Soxna Lo nekkoon na fa, ak njaboot gu jigéen gi ñoom ñëpp fa lañ nekkoon. Sëñ Xaadim ab yar rek laa xam ci moom, sëñ Xaadim jub rek laa xam ci moom, jaamu Yàlla rek laa xam ci moom, julli ak woor la dëkke abada, man loolu laa xam ci moom. Fonk ay kilifaam nag lool, jox leen cër lool. Man de damay wax ne maa ci raw, waaye nag xam naa ne rawuma ci, ndax gis naa ne ñépp la ko defal, Yàlla moo ko ko may. Lool moom jagleelu suñ borom la, doonul loo xam ne lii sax nit mën na ko, ndax gone dina toll tolluwaay yoo xam ne dina dox doxinu gone, jëf jëfinu gone. Waaye sëñ Xaadim man mosuma ko gis mu jëf jëfinu gone wala mu dox doxinu gone, ndax sëñ Xaadim du fo, sëñ Xaadim du lu muy def rek Yàlla la ci jiital, lu muy def rek ab yar la ci jiital. Doonoon ku mënoon a bajantu, doonoon ku mën a yëg boppam, doonoon ku mënoon a foor ba mu dut sëñ Mbàkke di soxna Njóoba tàkkoon waajuram, di doomi buur, di doomi dammeel, di doomi garmi ñaari yoon. Mu mënoon a foor lool ngir Njóoba tàkko. Waxatuma laa nag sëñ Mbàkke Soxna Lo doomi Gaynde Fatma ji nga xam ne nii fii ku fi doon dara rek ginnaaw Yàlla lax na ca loxoom. Man de nu ma mel tey wala lu ma am maa ngi koy sant sëñ Mbàkke Soxna Lo sama sang bu tedd ba.
Liggéey naa ca wanagam ba liggéey boo xam ne ba ma koy fekki du ma ko réccu, ndax xam naa ne tey lu ma am rek la ma doon jëf ci wanag woowee tax, ndax jëfinu yéene laa ko doon jëfe, xol bu sedd laa ko doon jëfe, ak taalibe laa ko doon jëfe. Ba tax na fii ma nekk nii xam naa ne defuma fi lu tax ma mën a am benn sak wala benn sutura wala lenn loo xam ne dina ma may lenn ndam lu dul ne loolee la ma suñu borom Yàlla di fay. Mu bàyyi ma ak doomam yu tedd yi nag, ñu bëgg ma lool, jàpp ma lool, fonk ma lool, ndax benn doom laa amoon ak moom muy soxna Ami Mbàkke, suñu borom Yàlla jël ko. Waaye ba mu ko jëlee jooyu ma ko, ndax bàyyi na ma ak ñoo xam ne ñii ñu ma taxaw la, muy rakkam yu tedd yi. Sëñ Xaadim Mbàkke mii moom bis bii fekk na ma fii ma nekk, te loolu ak wayef dong ko ko may, ndax kuy say bàyyi ñu ne sëñ Mbàkke soxna Lo, suñ borom Yàlla may ko daraja jim ko may, may ko barke bi mu ko may. Njóoba Tàkko di waajuram, Njóoba Tàkko nag maam la ci man, ndax bàjjan la ci sama baay sëñ Seex Faal Moodu Mbenda. Ma bokkoon ak moom démb, mu daan ma digal lu rafet. Waxtu woo Yàlla dogalee mu jóge Louga fekk ma kër bàjjan soxna Loo Jóob mii di waajuru sëñ Mbàkke soxna Loo, muy ba ma jógee Taayif ñibbi si sëñ soxna bàjjan soxna ne sëñ bi Fat Asan moomee indil ma ko fii, ma ñëw fii ci wanagam mii ci Daaru Xuddoos. Waxtu wu jógee Louga fii la may fekk, ma fekk ko ca kaasu bàjjan soxna Loo bi nuyu sukk nuyu ko, danaan ma toogal fii fi sama wet, xam nga li ma bokk ak yow. Ma ne ko ah sama baay de dina ma koy faral di wax. Mu faram fàcceel ma li mu bokk lépp, digal ma lu baax la nga xam ne ni na laay toogee ci kër ga, tere ma lépp loo xam ne day dégg na ma mu di safaan boo xam ne bii nekk naa ci mbaa muy loo xam ne lii mën na maa gàllankoor, teg ma ci aw yoon. Dimbali na ma ci dooleem, dimbali na ma ci alalam, dimbali na ma ci xelam moom soxna Njóoba Tàkko, boole maa ko njabootam. May ñaan Yàlla nañu ko suñu borom Yàlla fayal, Yàlla way fa suuf ci kawam. Mu bàyyi ma ak sëñ Xaadim Mbàkke bii nag, sëñ Xaadim Mbàkke jàpp ma lool, suturaal ma lool, sagal ma lool, di ma seet fii ma nekk, muy lu jafe, lu rëy ci man, lu diis ci man. Keroog ba mu ma njëkkee toog sama place di liggéey ca marché, Seex Baaba Mbay ne ma kara téléphone ne ma soxna Faati Asan kooku yow, ma ne ko ma ne kay Mbay, mu ne ma ah sëñ Xaadim Mbàkke di moo ñëw sa kër, damaa yuuxu ca marché ba. Seera Faal xam na ne marché ba fii dama koo daw, jël taxawuma sax di wut tax, ñu fekk sëñ Xaadim fii mu saafonteeg man, ñaanal ma ne ko sëñ Xaadim lii rëy na lool, mu ne ma soxna Ami bu doon dund fu mu nekk dinañ ko fa fekk, muy kàddu gu rëy ci man. Kon foo nekk war nañ la faa fekk, te yow damaa bokk ak yow démb sëñ bi door a ñëw, kon war naa la faa fekk. Sëñ Xaadim Mbàkke Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Sëñ Xaadim Mbàkke dina ma teral, sëñ Xaadim Mbàkke dina jàppi ndaw sagal ma, dina ma yónnee alalam, dina ma yónnee, dina teg ci oto ay xar di ma ko yónnee fii. Kere ba ma duggee fii ba dëgg si sëñ Xaadim Mbàkke lu ne defal na ma ko. Barke Cheikh Fall, barke sëñ Mbàkke Mouhamed mi ma yaakaar, sëñ Mbàkke sëñ Xaadim Mbàkke Yàlla na ma ko Yàlla fayal, mënuma koo fay. Te ni may defal noonu lay defal samay nawle, ndaxte oto bii may yët xaram yii day fees dell te day séddale Tuubaa ba Tuubaa daj mu jàll Taayif. Mu boole ko enveloppe bu may xaalis, enveloppe la may yónnee. Léeg-léeg damay dem Daaru Xuddoos sama kër yaay, sëñ daam sëñ Seex Moodu Mbenda yëkkati enveloppe jox ma, ne ma kii de sëñ Xaadim Mbàkke moo la ko fi yónnee. Muy lu ma bett, moo ma yor fii ma nekk, sagal ma fii ma nekk, suturaal ma fi ma nekk. Moo tax jooyu ma sama doom ja, moo tax xalaatuma sama doom ja, ndax sëñ Mbàkke Soxna Lo fees na sama xol, buur na sama xol, mënutuma xool lenn, ndax doon na jëmm joo xam ne ji doomu aadama mënu ko remplacer. Billaahi wallaahi, ku mu neex ku mu naqari, doomu aadama mënta remplacer sëñ Mbàkke. Kenn dootu jëf ci àdduna lu sëñ Mbàkke jëf, kenn dootu def li sëñ Mbàkke def ci àdduna, kenn mënta am jikko ji sëñ Mbàkke am.
Melokaan wa sëñ Mbàkke am, tab ga sëñ Mbàkke Soxna Lo am, wallu ga mën a wallu waayam, kenn mënatu ko am. Te ñun mënatuñ koo am. Man xam naa ne mënatuma ko am ci àdduna. Ba ma ko mënta am laa féete ak Yàlla. Man suur naa kël, regg naa démb, tey bëgg a ñëw. Akamaa regg. Sëñ Mbàkke Soxna Lo fees del sama xol. Dañ may wax naan ma dangaa raciste, yéen waa Daaru Xuddoos, ku jaar Daaru Xuddoos dangaa raciste. Waa d'accord, damaa raciste, ndax man damaa àndoon ak koo xam ne kii xam naa mooy kan, te yaakaar naa ku jaar fa moom xam nga mooy kan. Kenn la, dootu ñaar, dootu am. May ñaanal nag sëñ Xaadim Mbàkke mi, Yàlla na fut bàyyam ba aw fan, Yàlla na ko suñ borom Yàlla jàppale, Yàlla na ko suñ borom Yàlla yiir, Yàlla na ko Yàlla lafal cet. Te guddoo bu guddee aw fan rek dina am li mu bëgg. Kon Yàlla na gudd fan. Sëñ Xaadim Yàlla na gudd fan rek laa koy ñaanal, ndax bu dundee Yàlla lafal ko cet rek, lu mu bëgg fu mu bëgg a yegg dina fa yegg. Di ñaanal nag képp ku sëñ Mbàkke Soxna Lo jaboote, la ko daal ci sëñ Moustapha Ndiagne ba ci ki gën a ndaw, maa ngi leen di ñaanal fan gudd ànd ko wér, ndax man ñëpp a may sagal. Kii nag da cee raw, ndax day sama mbokk te yëg ma, safoo ma, faal ma, ka déplacé ba ñëw fekk si ma, bokkut ak kenn. Ci télé laa nekk. Man sëñ Mbàkke rek laa yaakaar. Ku sëñ Mbàkke am, taalibe bu sëñ Mbàkke am, daal bu sëñ Mbàkke am, lu bokk ci sëñ Mbàkke rek bëgg naa la, billaahi wallaahi. Waaye nag sëñ Xaadim mii damaa defal lu ma kenn defalut, damaa sagal fu ma kenn sagal, fagal ma ci sama digg naw lay siggil ma ba nga xam ne bii sama bokk yépp xam ne sëñ Xaadim Mbàkke damaa siggil. May sant ñëpp, di balu àq ñëpp, di ñaan sëñ Mbàkke Soxna Lo Yàlla nañ ko Yàlla fayal, soxna Jóobu Tàkko Yàlla nañ ko Yàlla fayal, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Ah, li ma bëgg a wax ci sëñ Mbàkke, bëgg koo wax ci sëñ Xaadim, lépp mënuma koo wax, ndax damay dem ba sa xel sax dalay faay. Waaye nag sama xol ak sama yéene ci sëñ Mbàkke Yàlla rek laa ko seedeel. Ma desee Touba, maa ngi fi fekk soxna Maam su Mbàkke moom sëñ Abdou Aziz Baara, moom laa fekk ci kër gi, ak soxna Faati Xariloo, ñoom laa fa bokkoon nekkal, ak ku ñuy wax soxna Nogoy Silla fa la ma fekk, ñoom laa fa bokkoon nekkal. Soxna Ndey Silla Njaay ñu ñibbisil ko moom itamit Touba, mu fekk suñu Touba, ñu nekk ak bàjjen soxna Lo, ñii laa fa nekkaloon. Soxna Ami Njaay ma daan toggal sëñ Mbàkke Soxna Lo, soxna Njóoba Faal, soxna Loota Fadam, soxna Màggat Siise, ñun ñëpp jàmm rek lañ séqoon, jàmm rek lañ séqoon ak bëgg sëñ Mbàkke rek ba mu jeex tàkk, ak liggéeyal sëñ bi rek. Loolu daal laa fa xam, man xaw ma fa leneen, dëgg Yàlla. Di ñaanal bàjjen soxna Loo Jóob, Yàlla na suuf woyof ci kawam. Jërë ngeen jëf, sant naa bu baax.
Macha Allah, mu mel ne xam naa li nga seede ci Sëriñ Xaadim fi ñu jaar fépp ci soxna yi nga xam ne yëpp ñoo nekkoon ci kër ga, loolu lañ seede ci Sëriñ Xaadim, loolu lañ seede ci way juróom soxna Njóoba. Kon Sëriñ Xaadim mel na ne ni mu mel du hasard, du hasard, ndax loolu la mboolem soxna yëpp seede. Sëñ Mbàkke tamit kazaalika ni nga ko waxee, mel ne moom ku xas jaar ci moom yaakaar naa ne sa bët dara dutu ko fees. Xëy na fi ñu daaneel rek mooy xëy na Taayif doonoon na sele bu yoonu mboolem jullit yëpp, mën naa ne sax bañ a jullit, ndax ku du jullit sax daana fa ñëw, ndax sëñ Mbàkke ni mu meloon. Loolu ku fa nekkoon ñooñ la fekk am na noo war a mel, rawatina nag donge nga xam ñoom ñoo fa nekkoon. Ku nekk xam na ne donga ak xëy na lenn li ne ci moom, te donga yi yóbbante ñu ne am na taxawaay bu am solo bu amoon ci ñoom, yor bu rafet boo xam nekkoon ko ak ñoom. Xam naa nga dikk ak ñun sa digganteeg mboolem ña nga fa nekkoon doon ngër bu Yàlla di donga yeeg ci aju.
Waaw, loolu de donga yi de moom Yàlla daa dugal ma juddu ci këru sëriñ, yaroo fa, muy njaareem kër Seex Ibra Faal. Fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa jànge école. Année bi may def sama DFM ci lañ ma jële jox ma àddi sëñ Mbàkke Soxna Lo. Fa laa jóge dem fekk leen. Ñun suñ kër xamuñu lu dul ak taalibe. Ah, nañuy nekkee ku taalibe rek lañ xam, muy dimbali taalibe, jàppale ab taalibe. Ah, taalibe bi bu mu xiif, bu mu mar, lañ ca men suñ kemtalaay kàttan dinañ ko def. Bu mu tilimi tamit, luñ ci man suñ kemtalaay kàttan dinañ ko def. Mboolem taalibe ñu ma fa nekkaloon daal, Wax dëgg Yàlla, xañ na ba may dem Taïf taxul ma doon mag, waaye la ma xamoon ñu yare ma ko lépp nekke woon naa ko fa, muy ànd ak taalibe yi. Bu ñu waree naan kafe nga tàngal jox leen, buñ tilimee la nga ca man lépp nga def ko ca, bu ñu xiifee la nga ca man lépp ñu def ko ca, doo nangu tamit seen yenn yitte tak. Ndax ab sëriñ amul lu dul taalibe bi, sëñ bi amul dara, taalibe rek la am. Lu sëñ bi am rek taalibe bi ko moom, taalibe koo jox. Taalibe yi lépp ñoo ma, taalibe yi kenn amul seen pay. Ñun loolu lañu suñu bàyyi yare, ndax sama baay danaan man awma dara, lu ma am rek taalibe yi ma ko jox. Kon nag fonkal leen ma sama taalibe yi, sama taalibe yi ma leen gënal la daan wax. Loolee nag ci laa yaru ba moom laa yóbbaale woon Taïf ga ma fa nekk woon. Man defe naan taalibe bu ma gis rek moo ma gën sax, ndax ki la gën a doon taalibe jël boppam, jaay léppam jënd ko sëñ bi, wacc léppam ginnaaw topp sëñ bi, li nga war a def rek mooy fonk ko, teg ko ca kaw. Man loolu rek jëfin doxalin woowu rek laa fa nekkoon, maasee ak ñoom nag, ndax ab taalibe la woon na ñoom, ndax ki la jël boole laak juróomi doomam jox sëñ bi àddiya, ñii ñu jël leen yóbbu ca daara ja muy gerle, ñi ci yow mi wàcc la ci biir wanagu sëñ bi, kon yaa ñooñee yéen a yem kepp. Kon man doxalin woowu rek laa doon dox, ànd ak ñoom rek, yem ak ñoom kepp, loolu laa ko doon dox.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen ñi doon topp di ñu seetaan, mu mel ne jotaay bi am na solo lool. Yaakaar naa ne dégg ngeen kàddu yi nga xam ne soxna Faty Assane yëkkati na ko jëmee ko ci ki nga xam ne moo di Serigne Khadim, rawatina woy juróom di soxna Njóoba nga xam ne moom ñoo bokkoon nekk ci kër ga di wut ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala, waaye ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoom ñoo fa bokkoon nekk. Mel na ne seede bi moom benn la, yaakaar naa li bàyyi ko ci soxna Faty Assane moom moo bàyyi ko ci soxna Faty Xayrilo, moo bàyyi koon ci mboolem soxna yi nga xam ne ñoom ñoo fa jaar, seede bi doon benn. Mu mel ne njaboot Sëñ Mbàkke Soxna moom ñëpp benn lañ, ñoo bokkoon fu ñu doon roose, bokk fu ñu doon sotti, lépp ci Sëriñ Mbàkke la woon. Ñu ñaan suñu borom doole ñu ko fayal, te ñoom ñi fi nekk suñu borom yàggal leen fi, damay leen defal leen tawféex. Kon mbokk yi ñoo ngi dëgmal gàmmu gi incha allah ni ki samedi yem ak le 8 fële ca Louga kër Sëñ Xaadim, di ci woo ñëpp, di ci soññ ñëpp, di ci tàllal loxo ñëpp, di ñaan suñu borom fekk la ñu ak jàmm te nangul ñu mbooleem jaamu Yàlla yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw, dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.